Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Gannaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci benn tomb ba am solo ci Ashura wa durusuha, muy tomb gàddaay. Gàddaay gi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka dem ilal madinatul munawwara. Tabaarakallaahu, ñu doon jàpp mbaxana démb, baamtu yi fi jaaroon. Baamtu yi fi jaaroon mooy jàpp mbaxana, ndax fees gu gàddaay gi fees ak njariñ. Tabaarakallaahu, kon réunion ba tas na, ku ne ñibbi. Jox nañ waa Madina rendez-vous, ñu dem. Ña ngay waajal yatabawu daara wal imaan. Ñoom tam ña ngay waajal ngan gu rëy gi nga xam ne kenn musul am gu ne toll ci àdduna ba àdduna sosoog léegi. Waaw, genn gan gu ñu wax Muhammad ibnu Abdullah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi réunion bi tasee kon préparé pour dem a ci des, ñëli di préparé pour tertu seen gan. Looloo ci des. Kon li ñu njëkk a préparé mooy àndandoo bi. Li nga xam ne réew mi ak réew yu bari ci Afrique, deuxième parti, premier parti ñaare du ko nangu. Diw mi mooy deuxième parti bi, ñaare duñu ko nangu. Ndax léeg-léeg deuxième parti bi mooy bundu xataal lool ak a xoññal premier parti bi ci ay wax, ci ay jëf, ci ay fee yu demee ni yooyu, ba far premier parti bi siis deuxième bi. Loolu nag parti yu bari muccuñ ci. Léegi ànd bi alayhi salaatu salaam ànd ak Abubakar Siddiq, kii nekk première parti bi, kii nekk deuxième parti bi, parti politique yépp war nañ cee jànge. Ndax Seydina Abubakar Siddiq dafa yem fi ñu koy yemloo ba ni première parti bi jóge fi, secrétaire général bi, secrétaire général adjoint door koo wuutu ca xilaafa ga. Dégg ngeen discours am ba, wulitu aleykum lastu bi xayrikum. Waaye ñun suñu penc mi ci wàllu politique, bu nit ki toogee nekk secrétaire général, digganteem ak adjoint, way xajamalkat yi ñoo koy xajamal. Lu mu wax ñu dem yokkal ko ko, fu mu joxoñ ñu dem yokkal ko ko, ba far diggante première parti bi ak deuxième parti bi ñol-ñol di am. Li may wax ni ñu ci baree baree bari ci pénc mi yëg nañ ne am na ñu koy dund ci wàllu boobu. Moo tax yonent bi kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag naan ko jéem a roy la suñu waajur wax, Sëriñ Saaliw daan wax. Waaw, nan ko jéem a roy. Deuxième parti roy ci Abubakar Siddiq, première parti bi roy ci sallallahu alayhi wa sallam. Seen ànd boobu ànd bu rafet la ba ni fi yonent bi jógee, xilaafa ga tege ci loxol Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon loolu tomb la bu am solo ci politiciens yi ci pénc mi. Waaye du ci politiciens yi képp, foo mën a dem ci barab yi, waaw, foo mën a dem ci barab yi, directeur adjoint am, waaw, préfet adjoint am, Gouverneur adjoint, waaw, préfet, sous préfet, nit ñi di xajamal rek, diggante yi di xajam. Waaw, diggante yi xajam yi nag tax kii naan dafa soxla sama barab bi, kii naan soxlawu ko, lu nekk ñu dugg ci nag. Ba léeg-léeg ngay xëy sax xëyaale as muteel, ba demee wis ko fa ngay toog, kenn mësu koo gis rek. Yàlla na nu Yàlla yërëm, Yàlla na nu Yàlla yërëm. Waaw, waaye lu am solo la gàddaay. Cettt kera ba alayhi salaatu salaam ñëwee ne Abubakar yaay DG mu parti bi, dafa xëm jooy ba suñu yaay Aysa jaaxle. Loola jaaxal, mu ne musumaa gis ku kontaan di jooy, tey laa ku njëkk a gis. Wax na dëgg, ku kontaan di jooy bariwul, ku mer di jooy lan xamoon. Mu ne ko asuxba, maa yow nooy ànd buñ jotee ndigal. Ñu préparé waruwaay yi, préparé guide bi, préparé ka leen di xaar ca kër ga pour bu ñu demee ñu joxe ndénkaan yi, préparé journaliste bi nga xam ne mooy journaliste professionnel Asma bint Abubakar Siddiq. Waaye def étape nag tukki bi, première partie min Makka ilal xaar, deuxième bi minal xaari ilal xayma, troisième bi minal xayma ilal madina. Waaw, ndeysaan, jaaroon naa ci yéen, waaye mbokk yi dama bëgg ñëw tey ci mbëmbëstal loolu ngeen teg ci seen baaraam, ma daal di ñëw ci bi yonent bi ñëwee Madina. Ban programme la am ba tax ñépp war ko ci roy? Waaw, ban programme la am ba tax ñépp war ko ci roy? Ma ne ñëw na Madina, ñu ko tënk ndax jaaroon nañ ci ca yi weesu, ak sina al Madina, daal di ñëw nag indi politique. Waaw, politique bu am solo. Waaw, moo di nan lay def ak groupe yi mu fi fekk. Fekk na fa al yahudu, fekk na fa an nasaara, fekk fa al majuus. Sunu boroom nag li ëpp ci li wax mu wax dox def ko ci al yahudu wa nasaara. Waaye daal agsi na al madina ci tënk. Waa Madina gàttandu ko ba Yàlla bég ca gàttandu gañ ko gàttandu. Gàttandu gi yëmul ci toggal koy laax, gàttandu gi jëmul ci yeewal koy nag. Waaw, gàttandu gi jëmul foofu. Waaye fi gàttandu gi jëm mooy ubbil ko xol yi, ubbil ko néeg yi, ubbil ko kër yi. Waaw, loolu lañ ko defal. Mu agsi tëral ay loi yum ànd ak waa penc ma. Article 1 lii lay bañ, lii lay nangu. Article 2 lii lay nangu, lii lay bañ. Article 3 ñoog ñoom ba rëdd ya mat sëkk. Ñee di doxal, moom muy doxal. Waaye tuuti la doxal, waa pénc ma yëg ne mbooloo maa ngi yokku, ñoom seeni mbooloo ngi wàññeeku. Ndeysaan, allahu akbar. Ndax moom li muy doxal dafa nite. Waaw, dafa insaniya. Waaw, dafa moderne. Képp koo xam ne ñëw nga ba bokk ci mbooloo moomu, boo soxlaa xaalis ñaare am ñu may la mbaa ñu lebal la, léeg-léeg ñu lebal la far baal la ko. Ku sëb néeg di bëgg daanu, mbooloo mu ñëw jàppale la ca. Defe naa yëg ngeen ne am na ci ñoom ñoo xam ne ay jaam lañu woon, seeni sang ne leen bu ngeen defee nangam gore, mbooloo mu jóg jàpp ca loola sotti.
Mbooloo moomu di yokk nag, di yokk rek ba jaaxal ñëm dëkkaloon. Ca lañ ko déclaré guerre, mu duma leen. Ñu déclaré ko guerre, mu duma leen. Mook ñoom ba yadxuluna fi diinillaahi afwaaja. Sallallahu alayka allahu ya alamal huda, kenn du yow. Waaye Doro Sylla, fi ma bëgg a ñëw te muy fu am solo, mooy bi mu ñëwee bëgg a tabax mujtama jadid, pénc mu bees. Ah waaw, foofu laa bëgg a ñëw. Pénc mu bees. Pénc mu bees mooy dafa ñëw ca pénc ma fekk fa groupe bi ma waxoon, al yahudiya, al nasraniya, al majusiya. Pénc moom la bëgg a ñëw tabax moom tam al islamiya. Waaw. Moo tax allahu akbar. Gis nga parti yi ci pénc mi, idéologie yi nga xam ne ci la ñuy woon nit ñi, bu xaalis génnee yàq lépp, day mu jàgg idéologie dootu marché, argent mooy marché. Te politique bu wékkee foofu day yàq penc mi, yàq politique, yàq nit ñi. Te fi ne daanaka àgg nañu foofu léegi. Waaye li mu waxoon démb ca li tubaab ba waxoon yonent bi rek, sa départ bi jaaxal na ku dul yow. Ñëpp a ngi départ xaalis di xëpp nit ñi, nga départ ci soro defar nit ñi. Ma ne loolu na ko politiciens yi delloo ci waat, te xaalis fële, defar penc mi ci ay programme, defar leen ci ay idéologie. Waaw, tàmbali bi dana métti, waaye nag tabarkàlla. Waaw, mu ngoog danaay dégg Ousmane Sonko naan système bi, xaw ma nag système bi tabarkàlla, waaye daal kon système bi jar naa soppi. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Lu am solo la. Alayhi salaatu wasalaam ñëw, ñu ne ko ban programme nga am? Ban programme nga am? Ndeysaan, mu ne ñett. Waaw, noté leen ko soxna Sala ak Ndey Fatou Diallo Albert waaye lan mooy sa programme pour ususu binaa il mujtama jadid, ususul binaa lil mujtama il jadid? Boo bëggee samp pénc mu bees, ñu ne ko ha, ñu ne yonent bi luy sa programme? Allahu akbar. Ma waxati ko, mboolem seefu parti yi ak parti ci seen bopp, dox ci programme day noppalu parti, noppal ña ca bokk, noppal sunu pénc. Waaye ku doxul ci programme, sa coow mooy ëpp, sa ñol-ñol mooy day bari. Waaw, wax rek tabarkalla. Waaw, programme baax na de, programme baax na de, pénc mi di ci jaar. Adduna yi daanaka mën nga ne lépp daa war di jaar ci programme. Ñu daal di laaj yonent bi luy sa programme, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii laa bëgg, silatul umma billah. Banque leen seen baram, mooy jokkale xeet weeg Yàlla, ba nit ñi seen digganteeg Yàlla rattax bandang, ñu boole Yàlla ci li ñuy def. Loolu mooy programme am un. Waaw, rattaxal diggante nit ñi ak Yàlla. Gis nga loolu li fekk am penc réussir ko du dem. Gis nga penc mu amul diine, nit ña fa nekk amuñu diine, nanguwuñoo diinewu, penc ma munta fexe ba développé, munta fexe ba jëm ci kanam, munta fexe ba émerger mukk. Max la ko tey. Foofu la yonent bi tàmbalee sallallahu alayhi wa sallam, silatul umma billahi subhanahu wa taala. Waaw, bi jamono melagut nii, Nit ñi fréquenté barab bi jaamukaayu yàlla yi te di fa jële yiñ fa war a jële, seen jikkoy soppe kooko defaru. Xam nga gone gi judd rek gis baayam di julli, nga gis muy jaar ci kanamam di jullee ko def yëf, ñu nàmpatal ko ci yooyu mu màgg, mu màgg ci loolu. Jokkaloo gi am digganteem ak boroomam wuute na gone gi nga xam ne la yàlla xam doy na, yaayam faaliwut loolu, papaam faaliwut loolu, gisu ko fenn, ba màgg xelam xiir ko ci lii kër war naa koo def, coono yo ko cay fekk ak yépp ñaari wajuram ñoo ko ci yóbbe. Waaw, yàlla nañ mucc ci fa abawaahu yuhawwidaanihi, yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci. Waaw, yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci. Loolu programme bu rëy rëy nga professeur Jibi ci programme yi yonent ba mu ñëwee Madina. Ñu ne ko loo ciy teg? Mu ne silatul umma baaduha bil baadil axar. Cey wàjjile. Mu ne ginnaaw bi mu jokkalee nit ñi ak yàlla, ñu ne waaw, mu ne léegi dafa bëgg jokkale nit ak nit, nit ak nit, jullit ak jullit. Allahu akbar, jullit ak jullit, jullit ak jullit. Ndeysaan maa ma si ñëw gàmmug Tiwaawan, ndeysaan ma gis lu mat juróom benn jànq jàpp juróom ñaar, ndeysaan ñu faste seen mbubb yi. Seet rek ma xëm. Meer ba nee na ma boo xamee rek ma xëm. Ma ne ko ah man de li may xam dafa bari, ndax loolu dama ci jàng lu bari. Waaw, ay jànq lañ ndeysaan gàmmu si, ndeysaan génne kër al amin faste seen mbubb yi. Seet ma xëm. Gis nga loolu, silatul umma bi baadiha baaduha bil baadil aaxar, loolu ci gàmmu geeg noo ko jànq ji defee, loolu lay jàngale. Kenn ku ne wóolu sa bopp te bañ mu réer la, nga takk sa mbubb ci mbubbam. Ñun xeet wi yépp gis nga bi tubaab bi seegul sunu poy, suñu jeu yi, bi tubaab bi seegul suñu jeu yi, ndax ñu dañoo am na ay jeu ci wàllu culture, Moustapha Dieng, yoo xam ne noo ko moom la suñu bopp te lépp da am lu mu daan tekki. Waaye am na ci bu ñu daan wax xalaa ma ndiir bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar, cëy xalaa ma ndiir bàjjo, ñu ne la xalaa xalaa doo fi jaar. Seet ndax po mu rëy te riche te am lu mu daan jàngale. Xalaa xalaa doo fi jaar. Waaw, lum yaraax yaraax sama diggante kii moom doo fi jaar. Gis nga loolu diggante jullit ak moroom ji nun la war a mel, doo fi jaar. Wax naa ko barki démb ci Ashura ba ca bayitu maam Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, ba bayit ya jeex. Waaw, moo di ca bayit ya daf caa wax bayitu mukk lu ma bayitu, waaye daf caa wax bayitu ñëw ci sa moroomum doomu soxna, tudd fa jeneen doomu soxna, mu sànni ci ay baatu sikkal. Maam Sëriñ Tuubaa nee na boo fa yendoo tardé nga bés bu ma sëkk, jël see dàll te dem. Waaw, jël see dàll te dem, mu ngi ci Masaalikul Jinaan. Ma ne xaw kon de nu àdduna tukki na, ndax nun de foo tooge ci barab ba mu yàgg nga ne oustaz diw tey mu alku, moom mañ fa tudd yaasal jalali. Waaw, am na ñoo xam ne loolu kenn mu leen ci dugal mukk te duñ ci dugg. Waaw, mu nga ca tabarkàlla. Kon silatul umma baaduha bil baad al axar ci programme yonent bi la bokkoon. Jokkale nit ñi ak yàlla muy un, jokkale xeet wi xeet wi, jokkale xeet wi xeet wi. Jullit bu ne yëg ne mbokk moo di jullit. Ñaar, ñett, silatul umma bil ajanib anha, Relation bi war a am diggante ñi bokkul ci diine ji ak ñi bokk ci diine ji. Ah waaw waaw. Waaw waaw. Mimman laa yadiinuuna bi diiniha. Koo xam ne yéen a bokk dëkk waaye bokku leen diine. Cey, xam naa yéen ñépp bu fekkoon ci tànt lañ nekk, mën na leen fotosu leen. Waaw. Kon ndekete alayhi salaatu wasalaam dundam gi yépp nii rekk la mel, ci programme rekk lay dox. Hein? Waaw. Léegi nag ginnaaw dafa programme yi, dafa am fu muy liggéeye nag. Waaw, dafa am fu muy liggéeyee. Acca, mu daldi wut nag benn centre de formation, benn centre de rayonnement, je pense que noonu la, benn centre islamique, benn centre de formation islamique boo xam ne ñett yi mu wax foofu la koy defee. Am na fay? Déedéet, gratuite la. Waaw, gratuite la. Ku am carte de membre ashhadu an laa ilaha illa wa anna muhammad rasulullah rek bokk nga. Centre boobu nu mu tudd? Al masjid. Xanaa waaru ngeen. Centre boobu mu war a liggéey liggéey bu rëy bii, silatul umma billah, silatul umma baaduha, silatul umma bil ajanib. Ku ci nekk xam ñi nga séqal ñan lañ. Waaw. Léegi nag centre bi mooy al masjid. Allahu akbar. Al masjid. Moo tax keroog ba mu agsee du xaar une semaine pour defar jàkka ja, defar centre bi. Déedéet, du xaar le 15 pour defar ko. Ñi déggul loolu ngay gis jàkka joo xam ne 1979 lañ ko tàmbali ba fi nekk ni julleegunu ko. La moo waxoon ca jumaa yéeri ja ca ñoom Mor Gueye. Waaw, ca ñoom Mor Gueye, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Jumaa yéeri mu am conférence ci buntu jàkka ja. Jàkka ja tabax nañu ko ba noppi nag, amaguli buntu, amul karo, amul ay rajo. Waaw, pentiire gunu ko. Ma laaj ndax jullee ngeen ko, ñu ne déedéet. Ma ne ah, naka la jàkk jumaay ne ci pénc ngeen tabax ko ba noppi te julleeguleen ko, ñu ne daa àggagut. May lu ci des? Ñu ne karo yi nga xam si ne ma leen indi sax yooyu ay complémentaire lañu, waaye jàkk ja jumaa ji àgg na. Te itam mu ngeen ko jullewut fii léegi te am paayu ko absenté rek, am ko yëkkati loo xam ne ma maa ci xam dara, bàyyi diw faatu na ak bàyyi diw ak bàyyi diw ñoo ko fondement. Ma leen baax na, dégg naa ci àjjuma ji ci des lañ ko jullee. Waaw, lañ ko jullee. Waaw, Yàlla def ca barke jenn waaye jaar fa rek ne leen tey mu àgg de. Waaye yonent bi ci jàkka la bëgg liggéey liggéey bi. Waaw mbokk yi, est-ce que dawru bi moom suñ jàkka yaa ngi koy def? Voilà la question. Waaw, Xaaji Mansour Mbaye koy wax. Waaw, loolu jar naa laaj nag. Est-ce que loolu yonent bi bëgg ci biir jàkkaam ji ci programme, est-ce que dawru boobu suñ masjid yaa ngi koy def? Question baa ngoog, ñu delloo leen ko. Est-ce que ñun bu ñuy dem jàkka séentu nañ caa amee lii, wala dañuy dem rek allahu akbar asalaamaaleykum ñibbaat? Teg leen seen baaram foofu, ñu ñaan Yàlla maa ñu dund ba ëllëg te weesu ko, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 8 heures jotee, 88 628 98 98, ngeen woote ci numéro boobu 88 628 98 98. Mu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani ma di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.